Dana am nag benn message bu gàtt boo xam ne dinaa ko fi jàllale, muy ginnaaw bu ma noppee ci message boobu nag, dafa am leneen lu ma bëgg nga xam ne moom laay tëjee. Message bi mooy ñun en tant que ay jullit, ñun en tant que ay murit. Bu ma nee ay jullit, ñi ci baas bi yépp dugg na. Bu ma nee ay murit, man mii wax dugg na ak ku mel ni man. Am na ñoo xam ne dañoo jàng waaye amuñu xam-xam. Nit ku jàng te amul xam-xam mooy lan? Mooy nit ki xam li ci téere yi, jàng ko ba noppi, waaye nanguwul cër bu Yàlla jox nit, nanguwul, nangulul moroomam. Koo xam ne nii lu xam-xam bi bari bari, bu dëgg ñëwee da ko fay wóoy, xanaa dëgg gi jëm fa ko neex. Dafa am koo xam ne dama seetaan benn waxam, muy ko jàng, ma dajeeg moom ci dajee lislaam yi, daje ci ay colloque, moo xam biir réew mi la wala bitim réew. Ma seetaan ko ci benn canal bu ñuy wax Al Jazeera, ñu invité ko muy wax wax joo xam ne mi ngi doon wax ci Afrique ak l'islam ak mag ñi fi nekk. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ahmadul Khadim radiallahu anhu, mu di ca wax nag mu
Cheikh Ahmad Bamba عالم عالم، وكان زاهدا ورفض الخضوع للاحتلال الأجنبي. كان يسابق الزمن، ولذلك كان يقول لهم: أسلموا. فإذا قالوا: نحن ما نستطيع أن نصلي ولا أن نصوم، قال: لا، لا داعي، أسلموا فقط، بحيث إذا جاء الاستعمار فتقول: نحن نؤمن بالله عز وجل ونحن مسلمون. فلما سألوه قال: كيف يسلمون ولا يصلون؟ قال: سيأتي من يعلمهم الصلاة، أنا ما عندي وقت. هذا من ذكائه هو.
فقيه، نعم، هذا فقيه.
فقيه.
Wax ne ku bari woon xam-xam la, waaye ku dëddu woon la. Daat ne waaye nag da doon njëkkanteeg jamono moom ci waaraateem ak ci wooteem. Ñii ñëw, ku dikk bu la waxa ne danaan la waxal laa ilaha illa, boo ko waxee mu ne demal. Buñ ne julli wala yu mel noonu, mu ne déedéet, amul solo, demal. Loolu xam na ne moom daa dëng, waaye am na xam-xam, ndax culture bi mu am ak nim dem ba bi jaaw ne ci biir Sénégal. Waaw, Cheikh Ibrahima Fati ku ko jàngal ba noppi samp ko muy jàngale. Sëñ Daam Abdourahman Lo ku ko jàngal samp ko muy jàngale. Sëñ Daaru Xasan Njaay. Boo toppee mag ñi da ngay lim ba say baaraam jeex. Téere yiñ fi taalif, sëñ Mbàkke Buso, ku nekk bind ay téere taalif ko. Maam Thierno Ibra Fati daan wax ne jàkkaam koo xam ne nii jàppuloo, nga xam ne da ngaa tiim, doo julli ci jàkkaam. Boo ne damaa am ngànt ba da ngay tiim, dane doo julli ci jàkkaam. Te sëñ Touba yar ko, nga ne moom daan wax boo waxee laa ilaha illa rek baax na, li ci des amul solo. Ci canal boo xam ne ni àddina bépp a koy seetaan. Loolu faaw ma lancé ko fii, ndax am na ñu ñoo xam ne ñu ngi ci jataay bi, xam nañ ma xam. Dugal naa ko it ci fi ma ko war a dugal, te ñi ci war a jóg ci mbind ak ci wax danañ ci jóg. Kon du ma am occasion bu toll nii ba pare bàyyi neen gu toll noonu jóge ci jàngkat bu toll noonu ba pare te du ma ko wax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.